31 minutes, rajo Futurs Médias 94 FM Dakar, ci RFM. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, nañ ko diggee woon ak yéen, ñu daal di àndandoog yéen, àndandoog ki nga xam ni moom moo di Ndoye Bane ci li nga xam ni moom moo di xalaas. Maanaam ñu tuddee woon ko fii ba ñuy tàmbali le journal des faits divers. Le journal des faits divers nag bi RFM di tàmbali la. Évoluer ba ñëw tey ci xalaas.
Xalaas maa waaru.
Waaw, noo def?
Maa ngi sant bu baax.
Mbaa yaa ngi am jàmm? Sa baat bi dafa xaw a dee.
Waaye aawa yee jàpp sama baat bi naj ko depuis démb ba léegi, aawa yi.
Xam nga aawa yi duñu noonu.
Non, oui, am na ñu may jot naa ay menaces, aawa yi di ma menacé, seen goro yi di ma menacé, yenn directeurs yi di ma menacé. Non, vrai, metti na de. Lii lépp waxoon nga ma ko de.
Ah mais Waxoon naa la ko, nee naa la affaire yu ñaareel réew mi bëgguñu koo dégg.
Ñii di ma kar ci mbedd mi naan ma yow laa faral, ñi naan forma ak yow. Sa am na say mbokk yu ma woo naan ma Boubsou moom du am ñaareel.
Ah bon, samay mbokk?
Say mbokk.
Mais samay mbokk pour lan ñu may defal loolu?
Am na ñu ma woo de naan ma wàccal Boubsou, ñii naan ma Boubsou na la wàcc.
Non, Boubs moom da nga ko war a wàcc moom.
Ñii naan
Mais parce que moom Boubs moom fi mu ne nii.
Ah.
Mënoo ma daaneel ba pare sëlëm ma.
Doy na waar de.
Da nga may mën a daaneel kay yërëm ma. Ba ma daaneel da nga ma yërëm, mais bëgg maa daaneel ba pare sëlëm ma suuf moom.
Doy na waar de.
Xam nga xeexu xale yooyu.
Am na ku ma nar, am na ku ma waroon a jox benn 500 000 te li ma wax démb moo tax mu ma Ndoye Bane li ma la waroon a jox joxatuma la ko. Li man kay erreur laa def.
Erreur ñaareel la.
Waaw.
Ok, mais et puis gars yi xam nga ne luñ la gën a mere.
Ah.
Ah.
Waaw.
Vincent, doo ñu dimbali.
Vincent, ñi ngi am affaire yi fii de.
Waaw.
Na ko denc ba ci kanam.
Voilà, ma ne.
Waaw.
Erreur bi nga def mooy gars yi bi nga leen ne na Macky Sall am ñaareel, foofu nga yàqee. Gars yi dañ cee mer de.
Ñan ñoo ci mer na?
Non, réew mi yëpp ci mer. Ku ne woon na ma.
Dama ni man sama
Mais il est fou la lañ ma wax, mais Ndoye Bane il est fou ah.
Fuuma de. Fuu.
Fuu ma mooy lan?
Mais li ma wax du waxi dof de.
Waaw, non, ma ne fuu ma mooy lan?
Mooy dofuma rek.
Ah, d'accord.
Li ma wax yëpp waxi nit la.
Ah.
Li ma wax lépp waxi nit la. Dama ni ñi jiite réew mi ci côté fànn bu ne.
Ah. Ah. Mais gars yi wuy ma.
Waaw.
Gars yi nañ nga bàyyi président.
Ah, président moo war a jiite yëf yi di.
Waaw, non, déglu ma rek, gars yi dañ ne.
Waaw.
Man daal ñi ma woo ñëpp.
Waaw.
Mais tu sais Boubs, il faut pas qu'il t'emporte Ndoye, il est fou. Bàyyil président, bàyyil Mariem.
Déedéet, man tudduma Mariam de.
Ah.
Dama ni président na takk ñaareel.
ah. Ah.
Moustapha Niass takk ñaareel.
Mais Mais boo waxee loolu tudd nga Mariem.
Waaw, mais tudd man tudduma
Man daal, de toute façon, tous les gens m'ont averti. Boubs, il faut pas qu'il t'emporte. Il est fou, Ndoye Bane. Il est fou.
Benn waaye nee na ma Boubs li mu wax dëgg la nag, yow dafa am yooyu jël.
Mais yow Ndoye.
Café gu fort rek.
Waxu, mais yow waxu dof rek ngay wax, il paraît.
Ñoom ñoo la gën a xam ne waxi nit laay wax.
Ah.
Billaahi.
Ah.
Ah, mais soo ay même Mame Mbaye ñaa démb dama koo fàtte ci lim bi, mais moom it Mame Mbaye il faut mu woon ci jeunes yi yoon wu baax. Yoon wu baax wi mooy takk ñaareel. Bari na ñaar.
Mais lii mooy sa ndofte moom. Xam nga nit moom bu dina nekk ci biir nit ñi wax.
Waaw, ndekkee de départ.
Ndekk de dof na yàgg na.
Man day mise à pied lu ne jot naa.
Waaw, mais di nga jot façon menace bu ne nag. Bu ne ngi ñëw, xaaral rek, gisagoo dara. Fu ñuy tàmbale?
Dama doon wër di laaj jeunes yi.
Jeunes yi, waaw.
Wala jeunes yi wala nit ñi rek.
Ah.
Est-ce que sénégalais jeunes yi, est-ce que nangu nañoo liggéey? Xam nga da ngaa yow nag toujours damay dégg sa discours nga naan liggéey rek.
Liggéey rek, amul lenn.
Liggéey rek.
Amul may dara, liggéey rek.
Instant bii may wax ak yow, jeune ngi nekk ci kaw lalam di nelaw. Mi ngi tëdd ci la kaw lalam di nelaw. Di xaar état wala muy xaar magam bu nekk kaaw wala di xaar leneen. Moo tax ma def ci benn vox pop bu ndaw rek pour jox ko gars yi ñu démarrer ko, après ñu ñëw ci yu tàng yi.
Ayca, bisimilah.
Vincent.
Xam man lan laay xaar ci état personnellement, na ma créer stabilité ba dëkk bi am jàmm boo xamante ni boo bëggee jóg dox sa soxla te kenn du la dogaale, kenn du la def dara. Après li si des nag, yow yaa koy ñafeel sa bopp quoi.
Moins de 20 ans yi, ñoom dañ bëgg vie facile daal, ñoom nanguwuñu liggéey. Waaw, toog seen buntu kër yi di naan ataaya affaire yi. Parce que le minimum mooy yow nga jóg wutali sa bopp liggéey, mais boo toogee si kër di xaar état, kañ ngay am liggéey? Waaw. Ba pare dañuy taamu en plus. Waaw, daankatu doole yaa ngi.
Yow looy jaay?
Jën.
Jën.
Waaw.
Yii ñaata la?
Yii bëgg naa si 8000.
Lii lépp?
Waaw.
Jën bi moo tudd nan?
Ñaaw neex.
Ñaaw te neex. Ñaataat nga am yow?
Na.
Ah.
57.
55 ans. Ñaataate ñi ngay jaay jën?
Jamonoy Senghor.
Jamono?
Senghor.
Jamonoy Senghor ba léegi Yaa ngi jaay, yaa ngi jaay.
Waaw.
Fooy jóge?
Kër Masar. Kër Masar.
Kër Massar ngay jóge. Sénégal, est-ce que xale yi nangu nañoo liggéey comme yéen ni nga koy defee, comme ni nga nekkee mag di jaay?
Ñun ñoo leen man. Nangu noonu liggéey, waaye ñun ñoo leen man. Man la nangu noonu liggéey, waaye ñun ñoo leen man.
Waaw, Sénégalais nangu nañoo liggéey.
Lu tax?
Li tax mooy man Pikine laa dëkk di liggéey see asalem. Te bu ma xëyee génn ci tali bi, li may gis mooy ay liggéeykat rek laay dajal ci tali bi, ñuy jël oto di dugg ci dëkk bi, di wut lu ñu am, di wut lu ñu suturloo.
Waaye am na ñoo fa bàyyi.
Waaw, am na ñu ma fa bàyyi, waaye am na ñoo xamante nii xamuñu liggéey, mënuñu ko te jéemuñu ko. Boo dul waxuma sax damaa jëlee sax góor, mais jigéen sax bu xëyee war naa wuti lu mu def, ndax dëkk ci ñoo la yor aussi dafa ñaaw. Mais bu fekkee yow liggéeyoo, bëgg di xaar état, état du la fekk sa biir kër ne la kaay ma jox la nga lekk, kaay ma jox la nga naan. État du la fekk sa biir kër du la jox loolu. État am na ñu muy dundal, mais ñi muy dundal mooy ña koy liggéeyal. Waaye nekk cim réew, dóoroo, fayuwoo, attewoo kuy xeex. Bu ñu waxee nga bëgg a xas état, wala nga xas sa mag, wala nga xas sa rak, naan sama mag bi dafa nekk Europe, war maa yóbbu te yóbbuwuma. Sa mag na mu def ba yóbbu boppam, fexe koo def yóbbu sa bopp. Te di nelaw, boo xëyee bëgg ñu jox la nga ndékki, jox la nga añ, jox la nga reer, cigarette boo bëggee tux, bu fekkee tuxkat nga, ñu may la nga dem tux, jënd cigarette tux. Kooku ka la koy jox moo la ñàkkloo jom. Nga kooku ka koy jox loola, kookoo ko ñàkkloo jom.
Duñ ko def parce que jeunesse bi yëpp a ngi fii, ñi seen dëkk yaa ngi góob seen dugub jaa ngi ci àll bi di yàqu, ñu ba ko fi ñëw fii di buxante Ndakaaru naan dañ leen fee jële, dañ leen fee def nangam. Lu yomb mel ne bu ñu demee dëkk ba sax benn fan duñ ko fa def, bu ñu fanaanee, bu ñu xëyee départ nañ.
Am naa liggéey contrat wu un an wala 6 mois, ñu ne la ah foofu loolu de baax na, ñaata lan lay fay? Nga ne ah weer bu dee dinaa am 100 000 wala dinaa am 200 000. Fekk yow amoo dara. Bu guddi jotee, bu timis jotee, nga sangu ba set, solu ba jekk, maquillage, dem Almadi, ne tër dem Almadi, nekk ci appartement yi, ah di def naka su dul noonu. Franc yi nga xam ne sa yaay moom ngay am par weer, nit jox la ko ci benn bis, nga daal di koy denc. Suba nga xëy. Mais parents yi tam ñoo vigilant wul quoi, parce que tamit nit xale bu jigéen mënul di fay ko 100 000 francs par weer. Boppam bii boo ko xoolee mu teg ci 700 000 wala mu teg ci 400 000 wala 800 000. Chaque weer mu jënd ci yére loo xam ne dina jege 400 000 wala 500 000. Te ne la 100 000 francs lay fayeeku, te yow vérifié woo loolu, xooloo xaalis boobu muy am ak li muy jënd, fu mu koy jëndee. Na góor ñi liggéeyi, jigéen ñi liggéeyi. Loolooy wax ji. Taxawaalu nañ bàyyi taxawaalu bi. Ñi yendu ci kër yi, góor ñi yendu ci kër gi nañ ko bàyyi. Góor du yendu ci kër. Liggéey ci sa biir kër sax góor du ko defat, góor defatu ko léegi. Ndax boo dee liggéey ci sa biir kër sax, bu yàgg da ngay toog ba mu yàgg nga daal di xëcc sab lal, dugg xëcc ne bu may ku may seet nekkuma fa, dugg tëdd. Yooyu yëpp day indi feñaak, day indi ñàkk jot. Na góor ñi liggéey, jigéen ñi liggéey, réew mi dox. Gouvernement bi mënta topp kër yëpp, ku ci nekk mu yëkkati la jox dund, mënta ne. Te bàyyi wax ju bari ji. Boo waxee ñu naan la Macky Sall, naan la Ablaye Wade, naan la lii, naan la laa. Ñooñ ñi ngi liggéey seen liggéey. Ñooñ li ñuy am ñu ngi koy am. Seeni doom jàngewuñ Sénégal, seeni doom ña nga ca tubaab ya di jàng. Te bu ñu demee ba yor seeni diplôme, danañ liggéey liggéey yu baax. Man dama du topp président, mbaa may topp benn ministre, mbaa may topp benn député di ko dawal. Ay doomam nekk fële ca keppaar ga, man ma nekkal ko ci naaj bi. Du ma ko def, du ma ko defal kenn. Loolu li ko waral lépp nag mooy ñi koy def ñoo ñàkk jom rek. Ñi nga xamante ni nii dañuy dungur waate di toppaate, ñoo war a dem liggéey te bàyyi toppaate bi. Ndax di tàllal sa loxo bi ñu ciy teg te liggéeyoo dara, di nga dem ba bëgg a tàllal sa loxo bi sax te doo ko mën a tàllal, loxo bee bañal boppam.
Lànk ruus.
Lànk ne dootuma tàlli.
Tey daal Vox Pop bi moom mooy daal.
Alalu doomu aadama liggéey rek, nu mu tuddee, nu mu ko waxee sax, teraanga doomu aadama. Liggéey rek ko mën a joxe. Waaw, nekk ci place wala liggéey te liggéeyoo. Weer wi dee ñu fay la ko. Soo goree. Xam nga nan nu mu ko waxee noonu. Xam nga mën nga ne am place te liggéeyoo.
Dëgg la.
Mën ngaa toog sa kër liggéeyoo, di xaar état ak di xaar sa grand frère bu ne fay, di xaar keneen. Nga dox wala da ngay gis nit koo xam day wër liggéey, day wër liggéey ba am liggéey. Te du ñëw heure, du wàcc heure, respecté wul liggéey ba wala liggéey bañ ko jox mënu ci dara. Donc ñàkk bañ a liggéey dafa bari ay façon.
Dafa bëri ay Bànqaas.
Waaw. Voilà.
Ah, liggéey rek moo wóor de.
Moo wóor.
Mais nag liggéey nag da nga koy teel a tàmm.
Waaw, loolu la.
Liggéey da nga koy teel a tàmm. Nit du feñaat.
C'est que gars yi dañuy séen nag benn nit nii ci télé bi, wala ñu seen benn kilifa wala benn nit bu am xaalis. Ñu yaakaar ni mën nañoo lijjanti loolu ci 2 jours wala ci un mois wala ci 2 ans. Koo fi gis ñu koy tudd ci réew mi, su la waxee fa mu jaar. Ah. Mel na ni mburu mu jaar ci ñu mu tuddati.
Maa la ko wax.
Ku la ci nettali yoonu, mus naa dégg ngay nettali waa jooju sant Ngom. Mus naa ngay dégg ngay.
Kookoy Papa Babacar Ngom.
Papa Babacar Ngom fa mu jaar. Kooku xam nga ñooñu ay référence lañu. Yow mii fa nga jaar, man mii fa ma jaar, Youssou mii fa mu jaar, Serigne Boub fa mu jaar, Alassane Samba Diop mii fa mu jaar.
Alassane boo ko waxee mun la man booy seen affaire yi ngeen nekk nekk ma ci, man Fuuta laa jóge.
Voilà, c'est ça.
Fuuta laa jóge. Man seen affaire yi ngeen nekk nekk ma ci de.
Nekkuma ci.
Waaw, man Fuuta laa jóge.
Xool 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 sunu mbokk Pël Fuuta yi. Da nga ciy gis ku dem marché di xolli soble, ñu koy fay 10 dërëm.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy Waaw, di ko xolli, di ko trans ba mu dem ba am xaalis, mujj gi muy jënd sobleeg pomme de terre di leen ko jaay ba pare di leen ko xollil.
di ko xolli, di ko trans. Dëgg la.
Gis nga chaîne bi.
Waaw, gis naa chaîne bi.
Dafa ñëw ci marché bi di xolli sobleeg pomme de terre, ñu koy fay 10 dërëm.
10 dërëm.
10 dërëm.
Mu xolli la kilo pomme de terre.
Kilo pomme de terre. Léegi ñu dem ba ci kanam, mu jënd soble ak pomme de terre di leen ko jaay, di leen ko xollil. Sénégalais boo ko waxoon mu bañ.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, mais la naa la ko wax de.
Waaw, te luñ bëgg Te rax ci dolli nañ wuti métier.
Affaire yi dafay metti de.
Munoo amoo métier ba pare Bëgg liggéey.
Bëgg liggéey.
Soo amul métier doo liggéey.
Loolu la ma oustaz Taïb Socé wax léegi léegi.
Soo jàngiwul doo liggéey. Xale yi nañ jàngi ami diplôme. Soo amee, am na ñoo xam ne dañu jàng ba am bac, soo waxee ñu ne am naa bac. Soo amee bac te amoo formation, amoo métier, c'est mook nga jëm dem armée te mosoo tiiree fital la yam. Dem armée ba libéré te mosoo tiiree fital, mooy nga am bac te amoo benn formation. Munoo dara. Bagub kese lu mu mën, befe mu kese lu mu mën. Donc il faut xale yi dem jàngi métier. Nit day am métier, métier jàng ko ba mokk, nga xam da ngay yomba wutal liggéey sax, wala da ngay foo dem dañ lay jël. Waaye mënoo dara. Loolu la jox nga xeeb ko. Def naa bac plus 2. Ah, rusa te wax naa souvent dama koy wax jeunes yi may woo, demal Petersen nga yor 10 000 jënd koy sous-vêtement, taxaw ci tali bi. Balaa semaine bii pa semaine bee jeex nga maat beneen 10 000. 10 000 nga jënd koy sous-vêtement ak ay caleçon, taxaw ci tali bi jaay ko. Balaa samedi bi dellu si nga maat beneen 10 000. Mais soo amee bac plus 2 rus nga koo def.
Waaw, xëy na nag bac bi da lay jéem a yóbbu ci benn niveau.
Waaw, bac mooy la.
Waaye ne ñun de mosuñu rus dara.
Waaye ñi amul bac ñooy fay ñi am bac fii ci réew mi, nga naan ma la.
Ñun de mosuñoo rus dara. De dëgg dëgg, sama xarit yëpp dañ ko doon bañ, man ma dem liggéey ca sànc ba.
Waaye Waaw, yow sànce ba ngay wax.
Sànc, waaw.
Gi nga xam nga bisaabu Vimto bii ñuy jaay. Bisaab bu xonq bi. Soo demee Pire, pot bi ñu ngi ko doon jaayee 100 francs. Dakar ñu koy jaayee 250. Kilo ñebbe 10 dërëm Pire. Kilo ñebbe fii Dakar ñu ko doon jaayee 200. May dem Pire ci or ci luuma ba, jënd fa ay saako ñebbe ak say saako bisaab, teg ko ci horaire bi, wàcce ko marché Grand Yoff ak marché Castor, séddale ko maire yi. Su 2 heures yi ma jaaraat ci maire récupérer sama xaalis. Ku ko ciy def lii nga am xaalis, mais dañ koy rus a def. Man su guddi jotee su ma tegee sama caayin, sama gars yi ma bokkal koñ ba derkale ñu ngi may déglu, su guddi jotee su ma ataaya comme du ma ci xelel kenn, parce que dañuy nelaw ba midi. C'est ça, soo day ñafe ñi ñu nekk ci koñ bi ci ñafewuñu, ku la ci ñaan 100 francs lankal, dañoo bëgg lu yomb.
Lu stop.
Kii Baayam daa dee.
Ndoy. ak may sës si miir bi de.
Kii baayam daa dee, bàyyi fi alal ak ay kër ak yaayam.
Ndeysaan.
Mais baay bi jàmbaar la. Fexe na ma formé doomam bii di waaj a wax ci liggéey.
Ci liggéey.
Ba jox ko place.
Ndeysaan.
Formé na soxnaam, yaayu xale bii di wax, ci liggéey ba teg ko ci yoon. Mère baa ngi am dara. Xale baa ngi am dara. Xale yi, rakk yi, ñi ngi ci dara, ñi ngi jàng di tegu ci yoon.
Incha Allah.
Yàlla jël ko. Mais mère bi, ginnaaw sëy naag paa bi plus de 30 ans. Paa bi mu demee dem faatoo nag, dafa bëgg a remplacer paa bi.
Kan moo ko bëgg remplacer?
Mère bi dafa bëgg jëkkër.
Ah, d'accord.
Am na benn paa buy ñëw ci kër gi. Mais booy bii dafa jàpp ni paa bi nobul mère bi, Xaalisu paa bi la sunu.
Mais est-ce que boy bi am na droit juger?
Ah, xaw ma ndax am na droit wala amul droit, mais daal wóoluwul waa ji. Ñu déglu boy bi mu expliquer, après di nga comprendre, parce que dafa am ay genre nit yoo xam ni maire bu dee, paa bu dee bàyyi fi alal la ñuy bañ a gis. Loolu la ñuy wër. Dañuy wër dëj yi rek. Paa bu dee ñu laaj lu mu denc. Ko defee suñu dëj bi passé, ñu jéem a dugg foofu, jéem a am maire bi dóor ko. Maire yi bari ñàkk nañ ci seeni kër, ñàkk ci seeni oto.
Coo inspecteur, nañ teg boobu ñu xool.
Déglu bu na bii, déglu ko bu baax a baax a baax, nga déglu booy.
Ndax sam papa génn na àdduna, mais bàyyi na fi ay kër, ay magasin ak lépp, parce que moom commerce. Ñun suñu famille, ñun ñëpp kenn amul bi ak kenn problème, parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Léegi paa bi dem na, saa yi moom góor gi xam naa li ko fi indi, tam man duma ko nangu tey, duma ko nangu suba, ndax man maay taaw ci kër gi, am naa cinq rakk. Sama tànk tubéy man laa ci xaar, parce que du ma nangu nit di jóge fële di caxas-caxasee suñu alal di dem yoonam. Nagam xaalis moo ko fi indi nag, du li may wax te muy wér te wóor mooy kon du fi am dara, ndax man mi man maay taaw, te sama yaay foog naa ni kenn mënu ko takk te jaaroo ci man. Te man waxuñu seeg man. Paa yi benn jour ñëw naa fekk ci saal bi, mais dama ko dàq na ni ñuy dàqee xaj.
Lu tax nga dàq ko?
Waaw, parce que xam naa li ko tax a jóg. Duma ko may fenn. Bu keneen ñëwee tamit te loolu tax la jóg, mu duma ko may kenn. Dama koy wax muy xaalis, ku xaalis koo xamante ne moo xaalis la tax a dugg ci biir kër gi, doo fi am dara. Ndax sama yaay koo xamante ni day ñëw di lekk xaalisam, te bu fekkee xaalis sax moo tax jóg nit, yaakaar naa ni doo fi am dara, ndax du xaalis bi moom dong moo ko moom. Ñun njaboot gi am nañ ci wàll, te mën naa ni la loolu lépp loo xamante ni alalu kër gi la, maa teg sama loxo instant bi. Ku ci ne la nga war a am dinaa la ko jox, lu ci sa wàll di nga ko jot. Mais nag kantaa nit jóge fële di nga lekk moom duma ko nangu.
Kon daal da nga gis ne paa bi dafa bëgg dugg ci kër gi pour lekk seen xaalis.
Waaw, mais bien sûr, paa bi looloo ko tax a jóg, te xam naa ni man duma ko may. Jot na sax ñëw sama magasin di jéem a dugganteeg man, bëgg def ma xarit, mais koo xamante ni doonu woon xaritu sama baay mënu doon sama xarit, te man xaritoo ma kenn. Li mu bëgg mooy bu mu ñëwati suñu kër. Xam naa genre paa yooyu mooy ñooñ di wër femme boo xamante ni sa jëkkër dee na, wàcc fi alal pour ñu dond ko. Bu fekkee dafay wut lu mu doon, na dem xooli feneen, mais du fii.
Yow, est-ce que waxtaan nga ci sa yaay?
Non, maag sama yaay siquñu yooyu. Du ñu wax maag moom si loolu, parce que dañ ci rusante, te man yaakaar naa ni doom ak yaay sax waruñu séq yenn yooyu noonu. L'essentiel daal mooy que di loo xamante ni du yoon, bu ma gisee si biir kër gi dinaa ko xeex, ndax bu fekkoon sama baay ngi dund noonu lay bañee. Du ma ko may kenn kii que soit muy jóge fële ñëw ngir def naka su dul noonu ci sama biir kër, ndax nag sama papa dem na, mais man maay góor, parce que maay taaw, maa nekk ca biir kër ga, bañu ma ci dara. Dama foog ni sama yaay am na lu ko doy, mooy que ni njabootam gu sew gi nga xamante ni moom la ko Yàlla wacceel, moom yaakaar naa ni loolu doy na ko. Moom instant bi commerçante la. Sama papa teg na ko ci raay bi ba nga xamante ni macha Allah mi ngi sutur la boppam. Mais dama na donte nag dëgg la, koo xamante ni dafa génn àdduna dañ la war a doon, mais nag du ma nangu koo xamante ni day ñëw di donn di tibb di yóbbu. Daw boo ñëwee da ngay indi dugal ci biir kër gi, waaye duma nangu koo xamante ni day jël di yóbbu. Loolu moom fekk maa ngi dund rek, sama bakkan bi laa ci teg. Du ma ko bàyyil kenn te du ma ko may kenn, ndax len dafa am ba des mooy que paa yooyu dafa bëri ci dëkk bi. Yàgg naa dégg kaa yooyu. Am naa sama benn copain boo xamante ni lii moo ko dal. Dafa dem ba nga xamante ni moo yaayam dunu war xam naa li Sama copain boobu fa am problème, mun nekkatul, parce que lan kaa yooyu moom moo ko arrivé.
Copain boobu lu ko dal?
Kër gi ci turu paa bi la ko jaw la ko yaay ji mujj def. Ñaanuma Yàlla tey yooyu noonu di arrivé samay raq, ndax man mi déjà man sax je me sens bien, ma tey naa sama sutura. Mais nag njaboot gu ndaw gi nga xamante ni ñoom ñooy juddu suba, boo sàgganee ñooñu nga nar a lor, te du ma bàyyi kenn di leen lor, ndax ñoo bokk ndey ak baay. Bo du affaire de doomu baay, du affaire de kenn koo bokkal ndey ak baay la. Kon looy bañ danga ko war a bañal.
Mais ba ñu sa papa bi mu gaañoo, miraas beeg yëpp jaar na yoon?
Waaw, loolu lépp jaar na yoon. Waaw, ñii ñoo ngi liggéey, ñii maa ngi leen di fayal ñu jàng. Am na koo xamante ni sax moo topp ci man, jot naa ko jàppale ba mu tukki. Kon man ñooñu ñoo ma tax may ñafante, du nit du kii que soit, parce que bëgguma suba ma jóge fi samay raq di tum ranke. Man loolu laay bañ. Te pas yooyu ku leen topp moom, ah, Ci musiba doo ci jóg, ndax li leen tax a jóg du lenn dul ko ñëw tibb du def ci seen poos. Te du ma nangu man daal nit di jóge fële ñëw di jël ci suma kër. Bu fekkee da nga mën a da nga bëgg ñëw ni da ngay takk soxna, bu la neexee doon loolu, Yàlla moo ko wax ba pare, ñëwal doon, mais indi nga dugal si biir kër gi, doo fi jëlee dara, ndax duma la bàyyi ngay yóbbu lenn. Sama yaay moom ku ko takk leen naa nga xamal yaay joxe dépense ci biir kër gi comme naka sama papa daan joxe. Te tamit yaay fay courant, yaay fay ndox, lépp yaa koy res ci biir kër gi, ndax munoo ñëw ni jëkkër nga ci biir kër ba pare ñu lay res du wéeru. Fii moom affaire dañ góor gi ñëw di sëy si du fi am. Ku ñëw yaay taxaw ni yow yaay kilifa, yaay takk tubéy ci biir kër, di nga wan di nga doxin ni doxinu kilifa, gérer courant bi ak ndox bi, lépp lu war ci sa jabar di nga ko def. L'essentiel samay raq man dinaa leen gérer. Loolu daal laa am lu ma doon.
Mais Non Ndoye, yow mi yaa may wàcc.
Buub su wàcc ma.
Est-ce que auditeurs yi boobu amuñu pour wax ci sax? Ci 88 628 14 14.
Bii dafa yëmb lëm, bii dafa lëmbee dëkk bi de bu mel nii.
Waaw, 88 628 14 14, ubbil téléphone bi yow. Auditeurs yi yaakaaroon ni war nañ cee mën a tontu.
War nañu mën a wax, mais le temps que benn auditeur di dugg, joxel une minute bi, am na ko tontu.
Aca bismillah.
Ndaw si ñu déglu ndaw si. Déglu ndaw si.
Di gis sa lalu papa beneen góor neexul, mais il ne faut pas tamit être égoïste, parce que Ndoye Bane, y a des études qui ont démontré que ni jigéen buy sëy mooy gën a mën a wér ku sëyul. Te yow xam nga tension yi ni mu bare, ABC ak stress. Paa yi nga xamante ni léegi dañoo stressé ba léegi ku tabax kër sa njaboot tekki dee nga. Mère yi kese fekkee njariñ. Mère bi su amee ku nekk ci wetam di ko yokk jaamu yàllaam, di ko jiite julli. Ndoye, loolu day gën ci sa papa ji dem. Mère bi dina wér, ay tànkam dina dëgër. Tubaab bi lu mu gën a wéree day sëy ba 100 ans. Ku tax ba sa yaay am wér gu yaram nag war naa nga lekk ginaar nag. Te mère bi, mère yi ay nit lañ, dañoo am xol de. Baan mère bi jël beneen paa di ko indi ci kër gi bi xolam neexul, ndax bu sañoon ka mu fondeel famille bi lay àggaleel dundam. Waaye égoïste mënta weesu yow ngay dund sa dund ba bëgg sa yaay mu ne ci kurus gi ak sa jaada gi di ñaanal sa papa ba kay. Te bu doon sa papa, bu doon sa yaay génn àdduna, paa bi un mois mu takk jabar. Pour ñi gore wuñu gore boobu. Te sa papa bu takkee jabar nga toog muñal ko. Wala moo tax nag yow léegi sa yaay bu amee jëkkër doo muñal sa jëkkër papa, sa jëkkër yaay. Bu ñu égoïste.
Xalaas auditeur bu njëkk, salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum Boubacar.
Waaw, ku baax, naka nga def?
Sëñ Modou Pikine, naka suba si?
Sëñ Modou, ñu ngi lay siyaare, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Noo jàngatee wax ji?
Waaw, li ma ci jàngat daal mooy booy bi.
Waaw.
Na bàyyi waajuram am borom kër. Parce que am sa waajur bu jigéen am borom kër. Moo gën muy ñu koy yóbbu ci auberge yi ak yu ñàkk fulla. Te jigéen jigéen la rek. Waaw, am na foo xam ne nii moom boo fa tolloo da ngaa war a am borom kër, même bu sëy bi ngay séq moom da ngaa war a am wéttal. Te loolu dafa am mag ñoo xam ne dañ koy soxla, donte nag li mu wax dëgg la. Vigilance dafa baax, am na ñoo xam ne dañuy jógee ca àll ba ñëw dugg ci kër, jaxase kër ga, jaay kër ga, def ay affaire yu njuuj njaaj yooyu xam naa booy moom lay ragal, waaye bu fekkente ne gis na ko responsable ku yiw, mën na cee waxtaan ak waajuram mu may ko.
Jërëjëf sëñ Modou, kenn du yow. Jërëjëf, jërëjëf.
Non, lu am solo la wax, mais dafa am ay gars yoo xam ni dañuy ñëw.
Veuve la ñuy wër, veuve.
Veuve la ñuy wër.
Xam naa li ngay, xam naa fi ngay waxee de. Allo.
Veuve bu yor rek la ñuy wër.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Waaw sëñ bi.
Waaw, ñu ngi siyaare, noo tudd ak fooy woote?
Ibrahima Seck laa tudd, maa ngi wootee Richard Toll.
Aci Ibrahima, ñu ngi lay déglu.
Waaw. RFM laa bëggoon dugg.
Yow yaa ngi en direct, lu ci sa xalaat ci li nga dégg léegi?
Ah waaw sëñ bi.
Waaw.
Maa ngi leen ziar baax Boubs la.
Waaw, Boubs la, waaw.
Ñu ngi ziar baax, maa ngi ziar gaa yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf.
Maa ngi wax xale bi mu tey rek mu am yar quoi.
Mu tey te am yar.
Loolu nekk loo xam ni mbiru sëy moom.
Dëgg la.
Yaayam moom moo xam lan lay dund quoi. Da waxtaan nag yaayam xool aussi moom wax dëgg la aussi am na mag ñoo xam noonu la ñu mel.
Dëgg la.
Mais nag mu góorgóorlu, mu xool mag mu am diine, mu am boobu am dina neex na xam.
Mais lu muy ragal alal ji say tam am na ci droit.
Waaw, loolu am na si, am na plein droit, parce que alal gi Papam moom moomatu ko léegi, doom ñoo ko moom. Islam loolu la xam. Comme doom ñoo ko moom nag, war nañ fonk seen alal, toppatoo ko ba ëllëg ñu mën leen jëriñ quoi. Mais nag dina waxtaan ak yaayam daal.
Dëgg la, dëgg la, am na solo.
Waxtaan ak yaayam, diisoo ak moom ci yar ak teggin.
Incha Allah, incha Allah.
Mais bu bëggee defee nii rek doole day xaw a métti quoi.
Jërëjëf.
Xamul yaayam foofu mu toll bu dee xale boo te sëy moom jaam Yàlla ba ko.
Merci, nuyul ñu waa Richard Toll, di ko gërëm bu baax a baax, di ko sant, di xaarandi beneen auditeur, ñu jël ay quelques auditeurs ñu wax ci seen xalaat.
Doy na waar de.
Ah, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, naka nga def?
Ça va sëñ bi, naka yi
Ñi ngi sant. Tur bi naka la ak fooy woote?
Waaw, man maa ngi woote Saint-Louis.
Saint-Louis, naka waa Ndar?
Waaw, waa Ndar na ñoo ngi fi rek.
Bisimilah, noo déggee wax ji?
Waaw, wax ji ni ma ko déggee moom am na solo trop, mais booy boobu noonu, booy bu am fulla la. Parce que dafa am paa yoo xamante ni genre paa yoo xam noonu la ñu mel. Mais booy bi am na droit téye alal ji parce que papaam moo liggéey alalam. Kon alalam am na droit ni kenn du fa ñëw di fekk yaayam di ko jaxat jaxate. Terewul yaayam nag am jëkkër, moom li mu wax nee na terewul yaayam am jëkkër. Mais képp koo xamante ni moo takk yaayam, moo joxe
Mooy joxe dépense, mooy fay courant, mooy fay ndox.
Mais booy bu am fulla la.
Mais wax na dëgg.
Mais booy bi fulla rek la bëri.
Gars yi fu ñu Fu ñu Ginaar rek la ñuy wër.
Ñu jëlandi beneen auditeur. Waxal gaaw. Ah, allo Vincent, allo, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ziar nañu.
Delloo nañ la ziar, mbaa yaa ngi am jàmm?
Sant nañ bu baax, damay garder tur bi nag, mais li ma ciy wax pour ñaari baat la rek.
Bisimilah.
Mooy booy boobu noonu yar nañ ko fi ñu koy war a yare. Liggéeyloo nañ ko, jàngal nañ ko métier bi, xam na ko déjà parce que mu ngi gérer. Kon na oo yaayam ci sutura. Mu waxtaan ak moom ne ko bien yëpp ci sama loxo lay nekk, kenn du contrôler. Léegi nag yow sa vie yow yaa xam. Sa xol yow yaa xam. Mais bul fexeel ba bul ñu indil koo xamante nii day am ak ñun problème ci kër gi. Na waxtaan ak yaayam ci biir nekk comme niñ ko yaree. Wartoon sax nekk ci rajo yi di tel tel yi. Doomu aadama bu ñu la yaree, kee sa kilifa la. Da ngay dem oo say yaay ngeen waxtaan ci biir néeg parce que mooy taaw.
Dégg naa dëgg.
Comprendre nga li ma la wax?
Dégg naa dëgg.
Wartoon na ñëw ci rajo di rëtëtëti. Gis nga mbir am na mbir yoo xam ne nii. Mag ñàkk yar la, muy góor ga ñëw ci kii bi di wax. Am na ñoo xam ne nag ñàkk pexe la. Xamuñ fi ñu jooyee seen mbir ñu ñëw. Mais am na yenn wax yoo xamante ni ci biir kër, biir néeg lañ ko war a régler.
Dëgg la.
Parce que dañ ne mag ñi dañ ne bu njëkk, problème bu ñëwee, doomu ndey mooy toog ñu waxtaan ko ci biir néeg yi. Su problème mu doom baay ñëwee ca penc ma, ca ëtt ba. Bu problème mu mbokk ñëwee nag ñu yóbbu ca penc ma. Mag ñi wax ci.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon loola noona ca biir néeg ba lañ ko war na waxtaane. Lii am Sénégal yëpp mooy ñàkk yar gi. Xam nga ñàkk yar gi lan moo koy indi?
Oustaz Taïb Socé wax na ko léegi ci suba.
Mu xam nga ñàkk yar gi lan moo koy indi? Mooy nit ki mën nga koo jàngal sa métier, nit ki mën nga koo jàngal, yar ko ci diine, yar ko ci lépp. Mais du ñu jege seen doom yi di waxtaan ak ñoom. Du ñu jege seen doom yi toog ak ñoom ci biir néeg, neen naan àdduna nii la, àdduna nee la. Nit dañ koy, doomu aadama dañ koy yar ci sutura. Sëriñ Tuuba mi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu yaakaar. Nee na ndaw lu mu bëri bëri xam-xam, ndaw lu mu am am alal, ndaw lu mu yaru yaru te amul teggin du dara.
Dëgg la.
Ndax ju.
Donc man woo naa Ndoye Bane démb sax, am na benn affaire bu ma ko doon proposé. Mais Boubacar wala Ndoye Bane, bu ma leen mënee jot ci kanam rek ngeen woo ma, localiser leen sama numéro.
Inch'Allah.
Bugguma wax nag ci sur antenne.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. 9h tegal 20 minutes. Ndoye, li ci des dama koy denc ba suba.
Écho da nga koy écho, waaw.
Dama koy Waaw, ba lundi, parce que Lay jot na def montage u.
écho ba lundi. Waaw. Montage affaire bu le, waaw.
Boobu ban la woon sax? Moo doon ndaw si.
Waaw.
Ndaw si nga xam ni mooy sëy ak paa bi.
Paa bi juddu 1945.
Waaw.
2008 ba léegi. Daal xamul lu sëy di saf. Waaw. Daal ak yeneen.
Def nañ montage.
Waaw, def Nañ ci lu bare bari daal.
Kon lundi incha Allah. Waaw, am na yoo xam ne mënul woon jàll ci.
En tout cas daal li may wax mooy veuve yi nga xam ne seen jëkkër dafa faatu bàyyi leen ak kër ak alal. Nañ def attention. Classe laay jóob gi dañoo bari ci dëkk bi.
Te classe laay jóob bi dañuy xool fu veuve nekk, ñu dem takk ko, jël alal ja.
Duñ takk veuve bu yorul, duñ ko takk de.
Ah, veuve bu yorul duñ ko takk, d'accord.
Da ngaa gis jéeg boobu bu ne fii boo xam ne jëkkëram dafa gaañu, jëkkëram bàyyiwul kër, bàyyiwul oto, bàyyiwul compte bancaire, bàyyiwul dara, ku ñuy xëccoo. Ki ñuy xëccoo mooy kay ki jëkkëram gaañoo Almadies wala mu gaañoo Sacré-Cœur, kër gu baax, yor ay kër yu baax, yor alal, ñu xëccoo ko.
Da leen di jaral sax ñu liggéey la. Am na ci benn paa bu ko defoon HLM fii. Takk fi benn veuve boo xam ne dafa yor. Mais mère bi dafa am doom joo xam ne doom ji ko mbër. Doom ji nag, li paa bi yeewoo néegu yaayam neexu ko. Booy bi yeewu ci fajar gi xaar ko, dem ci parcours bi foofu entraîné ba dëgër. Di ko xaar bi paa bi génnee. Booy bi da koo poñe, taf ko ci garab gi. Mbëkk ko, ni ko: "Tey su ma la fi gisatee dama lay rey."
Mais booy bi warul def loolu.
Booy bi, booy paa.
Eh, booy bi warul def loolu.
Paa bi retourné. Dugg ci, mun ko: "Foo jëm?" Mun ko: "Sama yére yi fi solo yi ma soloon biig laay jël."
Waaw, mais Wuy ma, booy bi warul def loolu.
paa bi dugg.
Eh Ndoye, jógal dem, jógal dem.
Paa bi jël ay yére.
Eh Ndoye.
Ni ko: "Bala maa sa dooma rey ma bala may naa la sa baat."
May naa la sa baat. Ndoye, jógal dem. Au revoir, ciao. Léegi léegi ci kanam tuuti dinañu ànd ak Naata Mbaye, mu daal di dikk ci li nga xam ne moom moo di avisé communiqué yi, jalgati xibaar ñëw. Ma dalal ki nga xam ni moom moo di Oumar Sall. Tey ñi ngi waxtaanee cinéma. Moom da di producteur, te it dafa jëloon it ay raaye, àndoon ak ki nga xam ne moom moo di Alain Gomis ci FESPACO bi ñu génn, te FESPACO ngi ñëwaat. Maa ngi lay nuyu, Oumar.
Maa ngi lay fay, Boubacar, di la nuyu, di nuyu seen auditeurs yëpp.
Jërëjëf. Cinéma moom daanaka du lu yomb de.
Déedéet, du lu yomb. Du lu yomb parce que cinéma jàngale la. Te tey damay attaquer directement les problèmes yi nga xam ni jafe-jafe yi nga xam ni dafa am si dëkk bi. Jàngale la mooy fooy, mais fooy tibbe jàngale bi mooy si sa culture.
Ci sa culture.
Sa culture, sa aada, sa cosaan, mais suñuy valeur. Suñuy valeur, bu ñuy wax suñu valeur, suñu valeur matériel la ak immatériel. Mooy ku am sa doom à la base, mooy nit dañ ko war a yar. Dañ la war a yar si jom, yar la si ngor, jàngal la, bàyyi la ak àdduna.
Dëgg la.
Parce que bu yàgg nit day am maamam, dem si wetam, mu wax ko luy fulla, jiin ko luy jom, luy ngor. Bu ko defee nga yëg loolu sa yaram, di ko dunde, di ko doxe, di ko waxee, di xam fooy teg sa tànk ak li nga xam ni moom ngay wax.
Dëgg la.
Mais tey amuñu référence. Parce que référence yi mooy réseaux sociaux yi. Kenn dematul sa maam wax la, nga gonflé wu. Dund ni nga war a dunde, dox ni nga war a dunde, dox say valeur amatul. Kon dañuy am yeneen i référence. Référence yi mooy si les nouveaux médias. Effectivement am na rôle télévision yi xëy na ak Médias yi.
rajo yi.
Dafa am yoo xam ne dañuy wax, parce que au Sénégal tey dañuy créer li ñuy tuddee citoyen média. Donc lu nit déggatul woon si maamam, rajo la koy dégloo mbaa mu dem Facebook gëstu ko. Te mën nga xóotal dem ba si biir. Dem nañu tey ba nga xam ni toll nañu fi nga xam ni même nit bu génnoon àdduna, buñ koy tàggee Facebook la ñuy jaar. Dañ koy topp ba filmer ko, ba banaliser dee ak mbirum dee. Bu boobaa dootuñu xam fu ñuy teg suñu tànk. Or si dëkk bi ñu nekk, Sénégal, dañuy am ay valeur, dañuy am ay kilifa yu fi bind bàyyi fi. Te li ñu bind bàyyi fi, fokk ñu dem ko saytu ko, jël ko. Boo jëlee si këru diine yépp, am na lu ñu bind bàyyi fi, si jàngu bi am na lu ñu bind bàyyi fi, muy ay valeur yoo xam ni nit woo noonu la war a dunde. Nit boo dindee si moom valeur, deseetul dara, bàyyi ma la buy dox. Alors bu ñu delloo si wàllu cinéma, loolu nag dañ ko war a jël, jëmmal ko, di ko produire, di ko doxe, di ko waxe, mu nekk contenu yu ñu war a am. War nañu ubbeeku naam, mais sooy ubbeeku da ngay jël li nga xam ni lu positif la, li nga xam ni dafa négatif nga bàyyi mu dem. Damay wax ni bu fekkee ni sa doom dafa dëkk di seetaan filmu Jacques Bauer guddi bëccëg, soo watuwul Jacques Bauer lay nirool, du niroog leneen.
Dëgg la.
Bëre toute une journée yarul nit, fecc toute une journée yarul nit. Li may wax nag xëy na des fois du neex.
Dëgg la.
Mais loolu mooy li nga xam ni mooy dëgg. Kon boo amee sa njaboot, dañu war a delloo si l'éducation à l'image, accompagner xale yi ba ñu xam fu ñuy teg seen tànk ëllëg. Te loolu nag am nañ ko. Am nañ ko de. Mu ngi fii si dëkk bi, bind yaa ngi fi, kilifa yi bind nañ ko fi. Te cinéma tey war nañu dellu si produire ay film grand public. Te ñun am nañu yaakaar ni loolu dañ si war a sax. Te loolu mooy li nga xam ne en tout cas mooy sujet wala ligne yi nga xam ni en tout cas ñun bëgg nañ ko liggéey si suñu société bi ñu tuddee Cinécap.
Incha Allah, Cinécap daañu waxtaan ak ñoom ci cinéma léegi léegi. Ñu jàll ci publicité so léegi léegi, ñu jàll ci publicité so léegi léegi, ñu jàll ci publicité so léegi léegi, ñu jàll ci publicité so léegi.